Jëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji gën a ragal Yàlla ci ñi ma xam ci ñi dëkk ci àll bi, suñu bàyyi ji toog ci la bokk, muy Oustaz Mohamed Gaye. Alxuraan li mu ci xam bëri na. Mbokk yi, jëmm ji bu jàng alxuraan sa yaram day daw, ndax na mu ko xamee ak na mu ko jàngee. Pourtant ñi mu jàngal alxuraan bokk nañ ci tey ñi gën a maîtriser alxuraan ci réew mi. Borom baatin la, jëmm la joo xamante ni li ko Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla kenn xamul nu mu toll. Mu ne ma kaay ma am lu ma la leeral ci ëllëgu Sénégal ak ñi nga xamante ne ay xale lañ te ñu jox leen réew mi, muy ku mel ne Sonko ak Jomaay. Baye Boy, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Rabbi ansilni munsalan mubarakan wa anta xayrul munsilin. Mboo ngi leen di siyaar, di siyaara mbokki jullit yëpp, di la siyaare alaaj dégg te di la dalal, di la wax ne ñu ngi lay siyaara, di la tatagal, di nuyu sama mbokk mi Alaaji Medun, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel liggéey bi te yokk seeni maqaama ci daraja yonent Yàlla Muhammad, barkeel leen, barkeel seeni liggéey. Kon Alaaji dégg, ñu ngi préparé suñ kem kàttan waxtaan ak yow, wàcceel la fi li nga xam ne mbokki jullit yi sàkku nañ ko ci suñ jëmm ji, parce que yéen leen ko wàcceel ci suñ kem kàttan li nga xam ne Yàlla baaxee nañu ko. Xëy na sax des fois dinañu jafe lool ndax génn ci impro bi nekk lu ñu gënal wallahi, waaye nag doomu aadama moom moomul boppam. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla moo ko sàkk te sàkkewut ko fi la mooy mu amal nit ñi njëriñ. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, doomu aadama mënalut boppam dara. Li mënal boppam te mu koy jëriñ ëllëg mooy li ko Yàlla dénk, mu wàcceel ko jaami Yàlla yi kem kàttanam. Kon bismillah, ñu soobu ci waxtaan wi, incha Allah.
Sëriñ bi, def ak yow émission mën naa ne lu jafe la, ndax ci liggéey bi nga nekk, des fois ngay faral di dugg xalwa, des fois nga nekk ci li nga xamante moom mooy darsu yi di jaamu Yàlla. Mais tey yaakaar naa bi ñu ñaanee kilifa gu màgg ne ko sëriñ bi la ñu bëgg a defal émission, nga nangul ñu ko, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci. Sëriñ bi, sa diggante ak alxuraan, li nga ci xam ak li nga ci maîtriser ak baatin bi ngay faral di def ci alxuraan, li tey bëggoon nañ nga leeral ko Sénégal yu bëree bëree bëri.
Alaaji dégg, loolu dinaa si sawar lool, ndax bi Yàlla ne wa zakir fa inna zikra tanfahul muminin, ñun duñu de jàngal kenn, waaye am nañ ndigal fàttaliwanteeg jaamu Yàlla yi, ndax loolu lañu Yàlla digal. Ndax alquran ñu ngi koy jàng heure bu nekk di ko répété, suur bu nekk rek liñ ci jàng kenn xamul nu mu toll. Kon bu ñu Yàlla ne fàttali leen jaame, lan lañ leen di fàttali? Ndax ñun dañuy toog ak toog ak dong yu bari yoo xam ne boo doon wàññi di nga wàññi lu bari. Kon bu Yàlla ne na ngeen fàttali, yoon la ñuy jaar si. Te itam tahaddas bi nihmatillahi sukrun wa tarkuhu kufrun. Waxtaanee xewal Yàlla yim la defal, sant ko la, waaye nëbbu ko ak weddi la Yàlla buñ weddi Yàlla. Kon loolu laa la ci mën a indil, incha Allahu rabbi. Ñun nag jàngalekat alquran lañ ci bërëb bee di Touba Mbakke. Ñu ngi ci yëngatu di jàngal ay dong yu bari, macha Allah, di ci am ndam heure bu nekk. Loolu nag ci mbaaxu Yàlla la, du ci ñun. Ndax bu jàng alquran daf ñoo war, ndax moomu farata la. Nit ñi des fois sax ñu ci bëree bëri dañ ko woyefal, waaye képp ku woyefal alquran, Yàlla woyefal say mbir. Boo gisee jàngkati alquran nu mënta mel du morom. Loolu nit ñi dem nañ ba gis na dëgg la, ndax di sonne alquran Yàlla ji foo toll bokkut ak ki nga xam ne nii daf leen di weddi heure bu nekk, ndax mënu leen a yem si dara. Ndax ba alquran waxee ne hal yastawi allazina yaxlamuun wallazina, hal yastawi allazina yaxlamuun wallazina laa yaxlamuun, dafa ne ñi nga xam ne dañoo xam ak ñu xamul duñu yem. Kon yaakaar naa alquran indi na foofu loo xam ne lu wóor a wóor la. Waaye bi ma jógee ci loolu, damay préciser, maanaam sensibiliser ndaw ñi, dénk leen li nga xam ne nii moom la Sénégal bu bees bi am. Jàpp naa ne Sénégal bu bees la, ndax état bu bees moo fi nekk, kon Sénégal bu bees la. Ndaw ñi nag, lu ma leen di dénk mooy nañ wekk mag ñi suñ buggee gudd fan, suñ buggee seeni liggéey baax. Ndax loolu kat Yàlla moo ko digle. Nee na boo bëggee gudd fan da ngay wekk ay mag. Mag ñi tamit buñ bëggee seeni wilaay di continuer saa bu nekk di sax, nañ yërëm xale yi. Coow li nag ci Sénégal bari na lool léegi, dagg sant bi bari na la, waaye loolu du jëriñ dara, ndax Yàlla du fay wax, jëf lay fay. Nañ bàyyi wax ju bari ji te jëf.
Kon maa ngi sensibiliser ndaw ñi. Yonent Yàlla Muhammad dafa waxoon ne min husnil islaamil marri tarkuhu ma la yaxni. Mu ne bokk na ci luy rafetal lislaamu cam sa muy nit mooy lépp loo xam ne sa yoon nekku ca nga noppi sax, ndax loolu nit ñi def nañ ko jamono ji, loolu moo ñu tardeel. Beneen bu ci topp mu waxaat ne al muslimu man sallima al muslimuuna min lisaanihi wa yeddi. Mu ne jullit mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci lori làmmiñam, mucc nañ ci lori ay loxoom. Te yaakaar naa ne léegi gis nga doomu aadama mën nañoo téye nit di wax ci moom lu nekk saa ñu xamal ko dara. Loolu day delloo nit ginnaaw. Kon maa ngi ciy musluloo nit ñi nañ ci dellu ginnaaw te bàyyi ko incha allah.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee lenn loo xamante ni bokk na ci liggéey. Ku ne Oustaz Mouhamed Gaye, xel yëpp dem ci ñaan, waaye xel yëpp dem ci ijaaba. Sëñ bi, dégg naa sa xalima boo ca xasee bu bind dara jox ko nit ki, bu ko laalee àddunaam jag. Mais dafa am ñaari feebar yu raar yoo xamante ni yaa ngi koy faj. Tuubaa gépp xamee la ko. Benn bu muy feebaru prostate, mag ñi nag la ëpp lu muy dal. Bi ci topp mooy feebaru deret, muy ñi nga xamante dañuy toog ba jàgg di miir. Xeetu jàngoro yi yaa ngi koy saafara ba mu wér.
Yàlla daf ñu waxoon ci alquran ne qul maa yahba'u bikum rabbi lawla duhaaukum. Mu ne su doxutoon ak seen ñaan yi ngeen may ñaan, amuma ci yéen soxla. Kon ñaan yuñ koy ñaan moom rek moo tax Yàlla di ñu bàyyi xel heure bu nekk, te ñun dañ ko gëm lool. Sonne nañ ci di seet yoon yi nga xam ne ci la ñuy jaar ba ñaanal Yàlla jaami Yàlla yi, Yàlla faj seeni soxla. Ñun gëstu nañ ba xam bunt yi, heure bu nekk nag ñoo ngi ci, moo tax Yàlla dinañ ci may ndam. Feebar yooyu nga lim, li ñuy nekk nekk gone dañ cee teel a, maanaam ñun dañoo soo teel a soobu ci gëstu yooyu te feeñu lu ñu ko. Yàlla xam ne ne feebar yu dul yooyu sax, Yàlla dogal na ne dañ koy jukki ci alquran mbir boole ko suñuy bagage bopp, boole ko jox ko jaamu Yàlla, te kuñ ko jox Yàlla saafara la. Ndax Yàlla sax dafa waxoon ne jamono yi nga xam ne ni yaakaar nga ne sa lépp baax na, ba tax na jaakaaroo ne sax da ngaa war a ñaanlu, nee na boo defee loolu yaa ngi ci erreur bu mag, na nga ñaanlu. Amay yujibul mudtara isa daa wa yaksifu suwa. Mu ne jamono ji nga yaakaaree ne ca lépp baax, mu ne ci nga gën a war a mën a ñaanlu, ndax jàppal ne ëllëg maanaam yooyu nga doon foog ne baax na, dana wane ginnaaw, te keroog da nga ko soxla. Loolu moo tax mu wax lu yéeme loolu. Alquran dara du moom, bàyyiwul lenn, maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Des fois sax nit firi ko juum, waaye dëgg la de. Alquran bàyyiwul lenn, lu mu bàyyi? Alquran moo tudd ba dara amagut ba fii dara di jeexee, maanaam ba nga xam ne nii lépp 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 loo xam ne am na mënta jeex, waaye ba lu mujj Yàlla mujj bind alquran tudd na ko. Kon alquran bàyyiwul.
Alquran nit mënees na cee nopp ba jàpp nit ki ba mu jox la xolam ak xelam ba loo ko digal mu def ko. Alquran ndax mën na loolu?
Wax nga lu jafe loo xam ne waa alquran, déggoo lu ma la wax léegi. Amul dara loo xam ne alquran mënu ko, nit moo dul mën. Gis nga nit sax su alquran boo jukkee ci alquran defal doomu aadama, gis nga su jàpput wala su ko gisut, wallahi ca nit ko la, waaye du alquran. Nit ñi ci boppam nag léegi moo xam la benn affaire boo xam ne lu dee doy waar la làqute, nit ñi xamuñu ko. Maanaam nit ñi ci boppam ñoo am jafe-jafe. Alquran ak ñuy ñaan amuñu benn problème. Waaw, li ma lay wax nii nit ñi xam nañ ko de, ndax dañuy ñëw wax la mbir moo xam ne boo tëjoo ci ñoom ci néeg na leen lii ma defoon li waral loolu war ma ko, dañ taxaw na carrément wax la lu ñuy jëfandikoo. Bu ko defee alquran moom, alquran dafa sell de.
Mais ci côté nopp boole góor ak jigéen.
Côté nopp lu nekk mën nañ ko ci, Yàlla daf ñu ci may lu nekk. Waaye noob nit ñi mënuñu ko. Laa la wax lu leer a leer a leer. Xam nga lu tax? Dafa jafe. Man nag képp ku ma ko defal doo rëcc. Xam nga lu tax? Noob dañuy wax, waaye soo ko buggee liggéeyal nit ba jàpp ko, di nga xam maamam, xam maamaatam, ñëw ci moom, soog a ñëw ci kamay bëgg. Wallahi du caaxaan. Loolu nag jàng la. Da nga te boo bëggee noob nit, da nga koy laaj ca jamono yu mu juddoon, yéen jamono la. Nga def say calcul, xam ci heure bu mu juddi woon, nga soog a mën a jot biddiwam. Soo koy noob jàpp ko. Waaw. Loolu nag moom ñun jàng nañ ko ba maîtriser ko. Xam-xam la.
Jamono ji jamono yi mucc la. Nit ki fan la mën a jaar ba mucc? Parce que kii sàcc nañ dàllam liggéey ko, kii ñu sàcc yërëm liggéey ko, kii nit toog fee neexu ko rek mu liggéey ko. Ku bëgg a mucc ci yooyu, wan yoon nga mën a jaar ak moom ba muccal ko ci loolee? Parce que dégg nañ ku bëri baatin nga.
Waaw, nit ñi nañuy moytu. Lu gën a gaaw ci mucc nag mooy moytu tooñ. Su ko defee rek buñ la ñaanalee dina yomb lool.
Incha Allah rabbi. Tey sax dinaa joxe yoo xam ne mun naa ko jox nit ñi, baaxee leen ko te Yàlla rek tax, comme li ma wax léegi ci ginnaaw. Alquran bàyyiwul lenn, ñun li ñuy liggéey yëpp ci alquran lañ koy def. Dañ koy booleeg ay mbir nag, waaye waruñ koo weer fii, ndax nit ñuy def lu bon dafa bari. Fi mu toll nii da ngay wax ca farata joo xam ne nii pour bëgg rek jaamu Yàlla yi jëriñu la, nit jël ko def ci loo xam ne nii maanaam caaxaan la ko duggee, loolu baaxut, loolu dañ koy moytu. Maa ngi joxe tey ci alquran loo xam ne bu fekkee ne da nga am soxla bu mënti doon, soo ko defee Yàlla faj say soxla. Dafa métti nag, ndax yombut. Tey saaru Yaasin, da nga koy jàng ñaari yoon yoo xam ne ba ñeenti yoon. Boo commencé woon Yaasin tey, soxla bu mënti doon laa la wax de, boo jàngee jàng jàng ba egsi si salaamun qawlan min rabbin rahim, am na lim buñ koy faral di ko siikar. Lim boobu taxat sun la tudd, mooy ta tànk boobu di chiffre 9, juróom-ñeenti yoon. Beneen bu ci nekk ayn googu mooy ayn digal boo xam ne 70 fois la, 70. Beneen bi ci topp mooy taa tombe bi nga xam ne 400 lay compter. Bu ca mujj mooy siin nara su tooy boobu nga xam ne 1000 fois la. Kon mooy limu taxat sun baatin la nag. Moo tax ñun ñu ko maîtriser rek ñoo ci def lu ñu neex, waaye dañ koy téye nag ndax duñ ko weer. Su ko defee nga jàng ko ñeenti yoon yoo xam ne ba nga commencé Yaasin ba yegg ci salaamun qawlan min rabbin rahim, da ngay baamu salaamun qawlan min rabbin rahim juróom-ñeenti yoon, àggali saar wi. Commencé waat ko ba yegg ci foofu, nga baamu salaamun qawlan min rabbin rahim 70 yoon. Commencé, xam nga àggali saar wi, nga commencé waat ca bopp ba, ba yegg waat salaamun qawlan min rabbin rahim, nga baamu ko 400, àggali saar wi. Soo yegg si waatee ci boobu, nga commencé waat ca pegg ba, ba yegg si salaamun qawlan min rabbin rahim, nga baamuwaat ko 1000 yoon. Loolu nag soxla bi lum rëy rëy, nga toog ba 2 heures du matin, nga julli sa ñaari rakka def ko. Jotaay bi nag balaa ngaa jóg, xam nga def nga ko noonu, mais danga ko baamu ba mooy juróom-ñaari yoon. Kon lu bari la. Soxla boo ko def ak lu soxla rëy rëy, waaye jafe-jafe boo mënta am, duñ digal kenn nag nga jël alali jàmbur di ko sàkketo, di ko làqatu. Moo tax lañ cay làq ca ginnaaw, wallaay duñ ko weer fii. Waaye nag boo yegsee ñu bëgg dicté la ko, baaxee la ko. Lu ma wax léegi, yàq baaxut, waaye lu mu mënti doon, boo ko jàngee nii ma la wax, soxla boobu moom dina faju. Moo xam jëlal alali jàmbur lu mu bari bari, waaye lii problème bi mooy su fekkee da ngaa ñëw ne man di dama amoon yitte boo xam ne nii nangam, déggoon naa la nga wax nangam, dama naan la bu fekkee bor bi nga fa, ndax dama ciy am kaa yu bëree bëree bëri, dama am alal joo xam ne kat luubaloon naa ko, bëgg naa nga dimbale ma nangam, dama naa la demal fay ko. Man du ma dimbale kenn ci loolu. Su fekkee nag dem naa ba xam ne wax dëgg Yàlla da nga ko amut, ndax doomu aadama kenn du ko sonnal, loolu Yàlla bëgg ko. Xëy na ba ngay sànq alali jàmbur ji heure la woon, du loo tey. Kon soo ñëwee danañ la defaral loo xam ne incha Allahu rabbi doo gis ka lay laaj. Waaye nag dama naan la saa boo amee na nga ko fay, te boo amut ba boo amee, bis boo amee danaa ko yëg, man maa la liggéeyaloon. Su fekkee fayoo rek ma def dindi la ma defoon.
Mais nit ki bëgg wërsëg, bëgg alal, nit ki bëgg xaalis, parce que jamono jii ñàkk yaakaar naa alxuraan rek moo ci man dara. Sëñ bi, dégg naa nit ki da nga koy taal ci alal ba mu jàpp ne wërsëgam sax dañ ko dajale di ko jox benn yoon. Loolu tamit waa Touba ñu ngi la koy seedeel.
Loolu dëgg la. Nee naa la dañ ci am càngat yoo xam ne alquran la ñuy bind. Bu fekkoon ne tey da ngaa bindoon aaya bii nekk ci suratul Ali Imran, ñu koy tuddee bismillahi rahmaani rahim, maa ko ci indi. Alquran du teggi nga wax ko te ñëwoo ci. Ñëpp miin nañ ko, waaye yax bi nuñ koy indee lu ci bëree bëree bëri du may neex lool. Bismillahi rahmaani rahim. Suyina linnaasi hubbu sahawaati min annisa wal banina wal qanaatiiri al muqantarati min alsahabi wal fidda wal qayli al musawamati wal anhaami wal harth, zalika mataaul hayaati dunya wallahu indahu husnul maabi. Ku loolu doy waar la. Ñu ngi koy booleeg 200 xeer yoo xam ne ni xeer yu xonq la yu nekk ci raay bi noonu. Dañ la koy defal. Danañ jukki ci alquran leneen loo xam ne dinañ ko ci boole. Léegi nag dinañ ut parfum bu ñu tuddee miski kaaba, dinañu ut gàncax bu ñu tuddee waso suur, dinañu ut xorom booleel la ko. Duñ ci yem nag, dafa am lu ñuy wirde ci turu Yàlla lu baree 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 bari la. Xam nga ne loolu nit mënu koo fay nit. Dañ koy def ba sonn, jaam Yàlla yi di ci gis lu nekk. Bu ko defee ñu ñëw Sukk ne sëñ bi lu ñu defaloon gis na ci lu jéggi suñu njortu. May leen Yàllaa leen ko defal di ci man, ndax man moom ma Alxuraan. Yàllaa ma jagleel nag. Li nga wax noonu dama la koy nangul bu baax, ndax Yàlla defal lu ma waxoon léegi. Nangukat li la Yàlla defal, kooku jaamu Yàlla la, loolu rek lañ ci jublu, incha Allah.
Ñu waxtaanee mucc, waxtaanee li nga xamante ni moom mooy yenn kaaraange yi. Nit ñi des fois bu ñuy voyage yi dañuy ragal xeetu sogeek accident yi, wala sax kuy tukki ragal yenn yi dal ci kawam. Loolee wan côté moo ci gën a gaaw ci côté Alxuraan?
Am na aaya bu ñu tuddee inna allati farada alayka alquran la raaduk illa mahadin qul rabbi alamu man jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Soo ko jàngee tafli ko, oto ba nga dugg, saxaar ga nga dugg, avion ba nga dugg, loo mënta dugg, xam nga yow rek yaa jàng, képp ku ci nekk mucc nga. Moo tax lu baax a baax a baax la. Summa afidu min haysu afaada naas, boo ko ci boolee baax na. Gis nga yooyu soo ko moo tax nit ñi nañ delluwaat ci Alquran. Nee naa la nag borom Alquran yi moo tax lu ñu wax borom caq du xeex ak borom baatu neen. Moo tax nit ñi wax jëy bari rek jàngkat. Loolu nag Yàlla moo ko def, ndax Yàlla moo tànnal boppam. Nit ñi nañ wuti kaaraange. Dafa am nag loo xam ne tey danaa ko jaglelaat nit ñi, muy ci wàllu kaaraange ba tey. Bu fekkee ne da nga am njaboot goo xam ne dañuy tiit, dañuy daanu rab, seytaane da leen di feeñu, dinaa ci joxe tey lu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag dinaa ci indi sax benn loo xam ne baatin la. Ma de ma ñëw ci li nga xam ne moo fi passé jamono jii. Yaakaar naa ba ñuy parrainel ñi nga xam ne ñoo doon xëccoo réew mi, am na ci président bii nii, yaakaar naa chiffre liñ leen parraineloon, yaakaar naa 111, 111. Suratul Isra 111 aaya la. Léegi nag boo ñëwee ba ci 109, te chiffre 9 lu doy waar la. Chiffre 9 sax jamono jii ñu toll nii, maanaam bokk na ci dox duy doxal réew mi. Kooku nag baatin la, waaye ku ñëw ma tojal la ko ba mu leer. Léegi bu fekkee ne nit ki dafay daan am daanu rab, wala mu am njaboot ñuy daanu rab, wala ñuy feebar xeeti feebar yoo xam ne xamuñu ko, nañ leen leemu loolu. Pourtant tey ku ko essayé tey tey ji nga dégg lii, sa doom dana dal. Mooy koo xam ne bu tëddee day gis ay affaire di yuuxu wala muy tiit. Ndax dafa am benn waaye daf ma waxoon ne moom doomam fu mu toll day tiit guddi di yuuxu. Mu ne moom mu déggoon ñu ne ayatul kursi yi koo ko jàngal muy gis ay rab, rab ba day dem. Ma ne ko dëgg la kay. Mu del ne ma was sama wa taariqi tamit déggoon naa ko, dama ko de waaye mënuma ci dara. Ma ne ko léegi da ngay jël aay bi, mooy li ma doon wax léegi, suratul Isra la nekk. Aaya 109 la ba daanelee 111. Mu ngi nekk qul ud'u llaha aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Qul ud'u llaha aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna yusabbihu lahu wa lahu al-asmaul husna. Qul ud'u llaha aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaqi bayna zalika sabilan wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun mina sulli wa kabbirhu takbira. Képp ko am nit muy daanu rab, muy tiit, muy def lu nekk, soo ko ko léemulee keroog rek lépp lu mu doon gis dana dégagé wu. Bu fekkee ne nag moom pour mu bàyyi ko partout la, loolu leneen la, dañ koy liggéey incha Allah.
Mais sëñ bi, tey am na loo xamante ni bëggoon naa ñu ñëw ci, muy loo xamante ni lu am solo la. Ñiy commerce di jaay te bëgg di jaral bayre njaay, lan moo ci gën a gaaw?
Bu fekkee ne da ngaa daanu ba yorotoo dara, moo xam entreprise nga yor, moo xam sax président nga, nga bëgg yëfi yokku, moo xam premier ministre nga, moo xam loo mënti doon, ba daa am ko ci jafe-jafe bëgg nga mu dellusiwaat, sooratul Hijri lañ lay bindal. Aay boo bind bind yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Soo ko bindee ba mu yegg, ñu ngi koy booleeg boppu tan, def ca lañ cee def, nga takk ko sa place ba nga xam ne moom nga place boobu noppe naa daanu. Te nag dana yokk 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 ba jaaxal la. Te lépp loo xam ne dafay dugg moom pour yàq, maanaam du fa mën a dugg incha Allah. Lu jar a def la nag. Waaw, loolu moom loolu laa ciy joxe incha Allah.
Te ñu waxtaanee ñaar yoo xamante ni loo xam la te loo maîtriser la, muy seet ak sarax. Sarax bu jaaree yoon, ñu ne nit ki mën na faa jaaree defaru ba faaw, mais sarax bu yàqoo, nit ki mën na faa jaaree yàqu ba faaw. Mais loolu lépp faaw nga mën a seet. Seet nag ñu ngi la ciy bàkk.
Bari na ñoo xam ne dañuy dëpp nit, ndax da nga koy xoolal ba pare, yow la nga maîtriser fekk bokkut ak buy baatin bi dëgg dëgg dëgg. Seet nag mooy li ma la waxoon ci ginnaaw léegi, da nga xam nit ki tabiam, xam ay maanaam ay rawxaanam, Ba pare nag mën a xam kuy nit ki, nga xam fooy jaar ba man koy ñaanal mu nangu. Bari na ñoo xam ne loolu la ñuy kii ba dëpp nit ki. Loolu moom lu wér a wér la, incha allahu rabbi. Waaw, loolu lañ ci bëggoon wax ci loolu.
Sëñ bi, dama daan gis mag ñi bu njëkk ñu am ñu daan raxasoo bu ñuy génn, te buñ ko raxasoowee bala ñoo dugg seen kër faaw ñu am xeeti gàllaaj yooyu. Xanaa amatul léegi?
Am na ci kayfiyaat yoo xam ne kuñ ko bindal nga raxasoo ko, sa loxo bi du laal loo xam ne nii loolu du jëriñ la. Te itam foo toll koo joxanteet ay mbir moom, kooku moom foo toll dalay jox rek. Ci ñu wàllu jëflante, loolu lu ama am la. Mën naa see joxe tey sax loo xam ne nii moom wax dëgg Yàlla mën naa koo baaxee nit ñi. Maa ngi doon wax ne bu fekkee ne da ngaa mën a bind, nga bind wa tiini ba naas. Bu ko defee saar yu nag boo saar boo def nga def qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Su ko defee da ngay sangoo li ci des nga denc ci tuuti ci ab biteel di ko raxasoo comme ni nga wax noonu. Lépp loo xam ne nii sàkk ji nga ko balaa ngaa ñib si, incha allahu rabbi dina fees dell ci say loxo.
Digg naa nag jigéen ñi faral di am jafe-jafe am doom, yaa ngi ciy dimbali ñu bëree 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 bëri. Ñu bëri ñëw nañ ci kër gi, te bi ñu fi ñëwee, bi ñu ñibbee, Yàlla dogal na seeni doom ma ngay daagu ci seen kër. Secret doom.
Waaw, dina am ñu la seetaan ñoo xam ne buñ la mënoon woo yow mii, dinañ la seedeel lu baree baree bari. Loolu moom lu am la, secret la, baatin la boo xam ne nii tamit jagleel suñu borom la. Lu ama ama am la. Waaye loolu nag laaj na nit ñi dañ koy yoofal, laaj na fatu bu méttee méttee métti. Wallahi mën nga ci dugg ci sa xalwa 7 fan yoo xam ne nii doo am soxla ci kenn. Bu ko defee sax léeg-léeg nit soxla la, nga nekk ci yeneen mu fokk ne leneen la, wallahi da nga engagé. Waaye nag loolu farata la, dimbale nit ki ba mu am, ndax yonent bi dafa digle woon ne képp koo xam ne maanaam mën ngaa fexe ba yokk xeetam bi, boo ëllëgee moom loolu da koy puukare woo, moo tax jar na ko. Jaamu Yàlla la, lu mën a nekk la. Dañ ciy bind, waaye dafa am wirdu bu baree baree bari, nit ñi duñ sonnee ci loolu, moo tax daanaka rek duñ ci am résultat, waaye lu mën a am la, incha allahu rabbi. Dañ ciy liggéey lu baree baree bari.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, waaye looy ñaanal Sénégal tamit?
Maa ngi ñaanal Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm te def fi xéewal. Xam naa ne nag ren jii moom, jamono jii ñuy jublu wala jamono jii tàmbali di at mii ñu nekk, atam yokkute la. Wallahi lu feeñ ci yëf yi baatin la, fees dell ak mbir. Moo tax nag maa ngi digal ndaw ñi, ndax réew ay ndaw ñoo koy yore. Ndaw ñi képp ko mën a fagaru, ñaanal sa bopp, ndax dañuy wax ne lépp loo gis muy lu baax lool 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 la, cat da ciy gaaw a dugg. Ndax at mii ñu toll atam xale yi la, Yàlla leen ko tànnal nag. Ndax atam jamono jii Yàlla moo jël réew mi jagleel ko gone yi, te gone yi dañ ci xam dara. Waaye nag nañ fagaru, sell te sellal te ñaan lu Yàlla, ndax teraanga gu war a ñëw man leen fee fekk ñoom ñëpp, yal na leen fi fekk ñoom ñëpp, incha allahu rabbi.
Aco dégg ngeen waxtaan wu am solo wi suñu bàyyi Oustaz Mouhamed Gueye waxtaan tey, muy waxtaan wu am solo, di waxtaan wu am njariñ, muy borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni yaakaar naa dëkk bii di Touba xam nañu xalimaam, dëkk bi xam nañ ne kurusam dafa bënn, lépp lu mu ci ñaan rek Yàlla suñu borom dogal ko, muy borom baatin. Aco mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.